Asalaamualeykum wa rahmatullah. Kilifa yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ci korite gi, di leen balu xaq, ñaan Yàlla mu nangul ñu, nangul leen, nangul bépp jullit. Di wax rek ne ñun dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax ci dogalam yi, yi ci neex ak yi ci naqar yi yépp. Ñu ngi koy ñaan mu may ñu ñu gëm ko, nangu ko. Ni Cheikh Sidi El Hadj Malick ñaanoon: wa raddini bil qada rabbi musabbirani ala balaika ya rahmaanu yallahu. Te dafa bokk ci balaa yooyu mooy léeg-léeg mu dal ci sa kaw, sa jëmmi bopp, wala mu dal ci ku la jege. Te bii paa nag ku ñu jege jege xolu population bi, xolu jullit ñi, ci kawam la dal, muy Abdul Karim Gueye. Abdul Karim, wax dëgg Yàlla, fale mu nekk tey kenn yéenewu ko ko. Maanaam képp koo xam ne mbaax ak njub ak bëgg sa réew mu ngi ci yow, soo sañoon foofu du fa def benn minute. Waaye Yàlla dogal na mu dem fa. Loolu daal mooy li nga xam ne mooy lu metti li nga xam ne ñu ngi koy dund. Ndax la ko fa dugal, sàccut benn dërëm ba tax mu dem kaso, rayul nit ba tax mu dem kaso, soppiwut xaalis ba tax mu dem kaso, jaayul dorog ba tax mu dem kaso, jamul nit paaka ba tax mu dem kaso, tuxul yàmba, naanul sàngara, violé wut. Benn ci yooyu taxul mu dem kaso. Li tax mu dem kaso mooy lu mu wax loo xam ne ñépp a ko doon wax, mu am nu mu ko waxee ca waxin wa, ca lañ ko yóbboo. Te ñépp xam nañ ne la lal wax ji yépp yéene rek la woon ak bëgg-bëgg ndaw, koo xam ne xadaru ndaw mu ngi ci yow, nga bëgg diine, bëgg mbaax. Loolu moo tax mu waxee noonu. Mënoon nañ koo bàyyi parce que li mu doon wax ñépp a ngi ko doon wax, ñépp a ngi ko doon wax. Waaw, ñii dañ koy wax, ñii di ko jëf, nit ñi di ci teg bët. Waaye nee nañu yoon loolu la tëral ba tax ñu tëj ko. Kon ñun ñu ngi ànd ak moom ci suñu xol. Waaw, korite bi saa yu ñu xelaatee ne mu ngi ci kaso ba fa lay korite rek, day tiis ci suñu xol. Rawatina nag ak wéradi gu nekk ci moom, wéradi gi. Yéen ñëpp xam ngeen ne weer yu mujj yi yëpp mu ngi baagante diggante Sénégal ak Europe. Ñu ngi xotti biir bi, di xotti, di xotti waat. Waaw, ñëpp xam nañ ne wérut. Waaw, wéradi moom defe naa kenn du ci werante fii ci Sénégalais yi. Ñëpp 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 xam nañ ne Abdul Karim dafa feebar, waaye teewul tëj nañ ko. Waaw, ñun nag amuñu lu dul ñaan. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla sàmm, aar ko, Yàlla wéral ko ba mu delsiwaat ci njabootam. Yàlla na ko Yàlla xool bëtu yërmande ci biir kaso ba, ba doxee fa saafara ko ba faw. Ñuy ñaanit rek képp koo xam ne mën ngaa def benn pexe wala benn jéego ba Abdul Karim génn ci kaso bi, nga def ko. Parce que yéen ñëpp xam ngeen ne la mu doon wax de mën naa juum ci waxin, waaye la mu doon wax ñëpp a ngi ko doon wax, wala boog ñi ëpp ci réew mi ñu ngi ko doon wax. Ubbi leen jumaa yi ñu julli ji, organiser ko, ndaxte ubbi nañ marché yi, ubbi nañ béréb sàngam, ubbi nañ béréb sàngam. Nañ def ba organiser yooyu, mën nañ koo def ba organiser jàkka yi. Loolu de la ñëpp doon wax. Xëy na nag juum na ci waxin ci yoonu réew mi, parce que njuumte aussi, réew mu ne ak na nga déggee njuumte. Waaw, ba tax na ci loolu ci lañ ko tëj. May wax ñëpp nañu bàyyi ko xel, di ko ñaanal Yàlla génne ko nu mu gën a gaawee, waaye di bàyyi xel famille am aussi.
Waaw, parce que ku ne ci kaso moom, ku ne xam na ne lu baree bari ñi ne ci biti rek ñoo la mën a jàppale. Waaw, te Yàlla xam na ne de bëgg réewam ak bëgg diineem rek moo tax mu waxee noonu. Waaw, kon jar na bàyyi xel, ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu jéggal ñu ñun ñëpp, jéggal ko, jéggal bépp jullit. Waaw, Yàlla delloo ci xel yi. Jamono yi ñu toll moom, ku deful ndànk rek di nga def loo xam ne ëllëg buñ ko nettalee dina ñaaw lool. Waaw, parce que xel rek moo fi des ak jéem a comprendre ak dëwal yërmande. Waaw, loolu rek moom la jamono bi laaj. Kon yéen ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm nag, di leen gërëm bu baax a baax ci seen taxawaay ak ci seen jàppalante ak ci seen dimbalante. Jullit jullitay mbokkam. Waaw, comme niñ koy waxee, Sénégal ñun moom rek lañu am. Sénégal foofu la Yàlla dogal, fa lañ juddoo. Te ku nekk ci ñun kat yaa ngi ñaan Yàlla ëllëg ñu suul la fi. Kon réew mi lañ am, nañ ko fonk. Lépp luy yàq réew mi nañ ko sori. Lépp luy defar réew mi bu leen ci kenn mën. Waaw, diine ji nag mooy garanti réew mi. Sénégal mënuñ koo defar mukk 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 fekk diine mu ngi néew doole ci réew mi. Wallahi, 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 ku foog ne mën ngaa defar réew mi te néewal doole diine, yow xamoo. Diine ji nu mu amee doole, ñu gën koo fonk, gën koo jox gëddam, ci la réew mi di gën a naatee, ci la réew mi di gën di jëm ci kanam. Waaye fekk ñu ngi néewal doole di ko diine doole, di ko xeex ci suuf wala ñuy xeex di ko fësal, projet bu ñu indi, lu ñu song, cooway bari rek, mais duñ ci am ndam, wala nañ ko bëggee duñ ko amee noonu. Kon nañu fonk diine ji, ku nekk respecté ko, jox ko gëdd, te Yàlla rek tax. Jéggal leen ma bu baax ci guddal bi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.